Ñëw ci nettalib 80 90 bi ak ñett. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa woo Sëriñ Moor Biraan Géey ca njaareem bisub àllarba. Ba mu ñëwee mu ganale ko ba noppi ni ko daa am lu ma yittewoo, ndax danga ko man? Mu ni ko boo ma ci dimbulee dinaa ko man. Sëriñ bi ni ko dama am hitte bar sàq, bëgg ci labraar yi muy ñu baax ñi 40 demal ma ca, te ma bëgg nga jiiteel ma leen. Mu ni ko boo ma ci dimbulee dinaa ko man. Sëriñ bi ganale ko ba ca ngoon mu jox ko am mbàjj ak turkim njaareem, ni ko mën ngaa ñëw dellu kalsaan. Ni ko boo demee nga sol mbubb mi, cangaay li it mi ngi nii. Soo àggee na nga wut ñu man Alxuraan ñu ñëw ci sa wet di jàng Alxuraan. Dana am taw buy sóob bu ñu tàmbalee njàng ba ci biir. Taw boobee moom malaaka miy jël si ruu gi ñooy ànd. Danaa yabal sire sa wóllëre moo lay taxaw si. Nee nañu ba taw bay sóob ak ba sëriñ Siré di agsi benn la, moo ko waajal itam. Sëriñ bi yabal maam Ceerno ak sëriñ Isaa Jenn ak ñeneen ni leen waaye bu ngeen demee na ko Siré taxaw. Ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo. Daa mel ni lii li muy tegtale mooy barsàq genn kër la goo xam ni dañu faa daje aarante, ndax lii sëriñ bi wax loolu lay xamle. Ba tey li mu wax ak ni mu def ci sëriñ Siré Lo radiyallahu taala anhu dañuy xamal ni wóllëre am na solo lool, te it moo war a jiitu keneen. Ba tey war nañoo xam ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaara lawoo labraar yi la wax ni ñoo koy jige bu ëllëgee. Waala neel abraaru fi uxraaya wan xaadali bilantihaan xiraaya. Negeen labraar yi ñoo koy jige ëllëg, ku nekk war nay fexee bokk ci ñoom. Li koy maye nag mooy bàyyi tere yi lépp te taqoo tuub loo ci def, tey góorgóorlu loo man ci ndigal yi. Te Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo moom ay ndigalam bu julli juróom jàllee mooy jàng Alxuraan ak xasidaam yi. Ci taqoo ñaar yi ak bëril leen ak sellal leen ci la murid yi di rawantee. Yal nañu Yàlla dimbali ci barke Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaara lahoo. 40 ñoo ñii sëriñ bi wax xaadaloo law maxtaara lahoo, yaakaar naa lool danaa ko indi ci téere bii wala beneen, ndax maa ngi koy wut, walaahu alam.